Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di leen baal àq, di leen baal wax. Ah, di nuyu mbokk yi ma fekk si bunt bi, ku si mel ne sëñ Saliou Thioub ak Nourou Daara liggéey ak sëñ Makhtar. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal. Donc tey la mercredi le 19 novembre 2025. Fi ñu commencé information yi fële sa Iran ak waa Russie. Journal bii di Financial Times dafa xam le ni Russie dafa mi ngi jàppale Iran pour mu mën a defar arme nucléaire. Donc loolu la journal Financial Times xamle. Donc xamle ni scientifique iranien yi ñoom dem nañu Russie pour mën a am yenn force yi, maanaam defar yenn technologie expertise comme matière laser yi ak mën a am pouvoir aussi tamit defar arme nucléaire. Sans arme nucléaire boo xamante ni jarul nga koy essayer pour mu exploser ko ak yooyu. Maanaam daal boo ko defaree daal dafay garantie, jarul sax ngay, ndaxte léegi ak technologie léegi bi affaire yi dafa avance. Donc nenu scientifique iranien yi ñu dem nañu fële sa Russie pour ñu jàngal leen yenn matières yi pour ñu mën a defar bombe nucléaire boo xamante ni jarul sax ñu koy essayer. Ba tey bokk na si information yi, sunu sukkandikoo si journal Axios, dafa xam ne ni États-Unis ak Russie ñoo ngi liggéey si secret. Loolu la journal Axios xamle. Ñoom daal ñoo ngi ànd di liggéey si secret, loolu la journal bi xam ne noonu. Ba nee na ba tax na Donald Trump indi na beneen nouveau plan de paix, comme plan de paix bi mu indi woon fële sa bande de Gaza. Moom la bokk na si yi mu am na ay points yi mu jële foofu andi ko fii, mu toll si 28 points, moom Donald Trump. Donc bokk na si points yi mooy que ni plan divisé en quatre catégories pour jàmm maanaam biir Ukraine. Aussi bokk na si garantie sécurité biir Europe ak ginnaaw bi nu cette fois-ci waxuñu garantie sécurité Ukraine, mais garantie sécurité Europe moom la Donald Trump xamle. Ndaxte ba si Macron sax sànq maa ngi koy gis mu ni li mu gis mooy que ni daal ñu former benn force boo xamante ni dina mën a gérer Europe ak France. Moom maanaam force boo xamante ni ñoom France ñoom ñoo koy defar, mu nekk force boo xamante dina mën a garantir sécurité France ak sécurité Europe. Mais cette fois-ci moom ñooy commencé génn si mbiru sécurité Ukraine, ndaxte Ukraine daal depuis que scandale bi génn fa ak léegi, européens yu bëri ñoo commencé di tayal si seen mbir. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Sëñ na Rafaay Dieng, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di jaajëfal aussi sëñ Fallou Ka, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ànd bi. Donc Ukraine, ku nekk xam ne France dafa déclaré ni woon ñoom am nañ accord ak Ukraine pour jox Ukraine lu tolloog 100 avion Rafale si 10 prochaines années yi di ñëw. Bu nu donc mais bu nu sukkandikoo si journal Politico, dafa xam ne ni Ukraine actuellement nii amul moyen. Maanaam Ukraine ak France déggoo gi ni wax ni am na. Journal bi dafa xam le ni benn diplomate européen sax moo ko wax, dafa xam le ni France mënul fournir Ukraine lu tolloog 100 Rafale si 10 prochaines années yi di ñëw. Donc nee na Kiev benn Kiev amul xaalis bi. Aussi tamit Kiev actuellement nii fenn kese la dépendre, mooy xaalisu Russie bi si banque européen yi. Loola xamle moom diplomate européen. Nee na même bu fekkee ni am na xaalis boobu tamit, Lu jafe la mu am mu jot ci avion yooyu rapidement, ci lu gaaw gaaw. Neen lu jafe la, ndaxte mbir yi ay procédure lay doon, te defar yi ñuy defar avion yi, te même bu dul dara sax, yow doo am 100 000 avion ci sa réew wàññeeku, maanaam jël ko di ko jox, di ko jaayandoo benn réew. Loolu ndaxte ak nu mënti demee, di nga sóoraale yow sa sécurité réew. Moo tax diplomate bi ni daal, même bu fekkee ne am na xaalis bi, lu jafe la lay doon ñoom Ukraine ñu jot 100 avion Rafale yooyu. Ba tax na diplomate bi nee na actuellement nii daal, ñoom waa Ukraine mën nañ jot, maanaam daal mal passé, maanaam militaire Ukraine yi actuellement nii, li ñuy séenu si ñoom daal nekk, maanaam du doon lu neex si ñoom, ndaxte benn dañu manqué équipement yu bëree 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 bëri. Ba tax na daal responsable militaire Ukraine yi daal, ñoom actuellement nii, pour ñu am résultat si terrain bi nii daal, du doon lu yomb, comme ni que moom la diplomate européen bi xamle. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Benjamin Netanyahu dafa menacé waat pour frapper waat Iran beneen yoon. Nee na actuellement nii daal, Netanyahu déclaré na ni deux dernières années yi, ñoom frappé woon nañu axe terroriste bu iranien yi lu tolloog 360 degré. Nee na nag dàqunu ñu bantuwaat loolu nga xamante ni defoon nañ ko, ndaxte nee na ba léegi nii encore jeexagul. Nen lu mën a nekk la daal ñu frappe yooyu nga xamante amaloon nañ ko ci Iran, ñu baamtuwaat lu mel noonu. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Tey Russie tiré na lu tolloog 470 drone, 470 drone dóor na ko biir Ukraine, ak lu tolloog 48 missiles dóor na ko tey biir Ukraine. Donc nen nag Russie bi mu defee attaque yooyu, lu tolloog neuf civils ñàkk nañ ci seen bakkan ci ville bu Ternopil biir Ukraine. Tey nag ñoom Russie neenu frappe yi mu def gëj na ko depuis que ñu commencé guerre beeg léegi, amaana c'est la première fois mu def frappe yu méttee no méttee nii. Ba tey bokk na si information yi, sëñ Abdou Cissé, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu ànd bi yaak sëñ Saliou Thioub ak sëñ Rafay, sëñ Seydina Dieye yëpp, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Donc défense aérien bu Russie bi, dañu xam ne ni intercepté nañu lu tolloog, maanaam bi si guddi intercepté nañu lu tolloog 65 drones ukrainiens, surtout si mer de Azov ak mer Noire bi. Nee na am na, bokk na si fii drone yi wàcc. Bu ñu sukkandikoo si ministre de la défense bu Russie, nee na lu tolloog 23 heures, maanaam 23 heures si guddi ba 7 heures si suba si, maanaam tombeek le 19 novembre bi, défense aérien bi, service yu Russie intercepté na lu tolloog 65 drones. Donc neenu 16 drones yi ñoo ngi wàcc si mer Noire bi, bu dee 14 yi ñoo ngi wàcc si région bu Voronezh, bu dee 14 yeneen 14 wàcc nañu si région bu Krasnodar, yeneen 11 yi wàcc nañ si région bu Belgorod, neuf drones yi wàcc nañ si mer du Azov. Bu dee ainsi am na benn drone boo xamante ni wàcc na si région bu Bryansk. Donc loolu ministre de la défense bu Russie xamle que ni daal 65 drones yi ñoom intercepté na leen.
Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Fële ci Ukraine, neen Vladimir Zelensky, depuis que scandale yi commencé ak léegi, dafa perte popularité am, maanaam ñi ko bëgg ci Ukraine léegi dafa gën a wàcc. Nee na cours dernière semaine yi, critique yi mi ngi gën a yokk ci Vladimir Zelensky. Moom la député, moom la de ki nga xam ne loolu mooy député Verkhovna Rada, ñaan ko Yaroslav Zelezniak. Moom moo xam ne ni 3 dernières semaines yi, ci enquête bi nga xamante am nañ amal nañ ko, ñi nga xamante ñoo bëggoon Zelensky tey bu ñu demoon vote, ñiy voté, mën na wax ni 20 % ñoom ñoo si 20 % citoyen ñoom ñoo si votel Vladimir Zelensky. Aussi tamit interrogé wu na si soit vote bu fekkee ni dafa dem candidat, dafa nekk candidat moom Zelensky. Donc nag nee na peuple bi rek ñoom ñooy choix. Mais daal actuellement nii, li journal bi xamle mooy que ni fële sa Ukraine que fa ni gën a nekk, xam naa nag ñoom Ukraine ñoo ngi préparé Zaloujny, ndaxte en général moom jamono ji moom jamono kii géopolitique mondiale fu mu toll, en général ki ñuy bëgg mu wuutu, comme problème bu amee yooyu, en général journaliste yi dañ leen di poser ñuy yokk popularité nit kooku, di ko yéegee ci kaw. Aussi tamit di ko médiatique ak yooyu daal pour mu gën a kii boppam, maanaam daal dafay tax mu gën a dañ koy may promotion daal, mu gën a popularité am di gën a yéeg. Moom Zaloujny boobu ba léegi sa soo déggee ñu ni Zelensky dafay wàcc wala bëggatuñ ko rek, en général da ngay dégg ñu ni Zaloujny daal moom moo Zaloujny actuellement nii daal moom moo gën a nekk, moo gën a popularité biir Ukraine. Mais Zaloujny buñ ko laajee, li muy xam ne mooy que ni moom lu jëm si wàllu guerre daal, comme fekk ñoo ngi si côté wàllu guerre daal, affaire élection du si wax. Te aussi tamit doon na wax ni formé wul parti politique. Aussi tamit moom Zaloujny bokkul si benn coalition boo xamante ni ñoo ngi wax waxu politique. Mais daal occidentaux yi moom xam naa ne ñoo ngi koy préparé pour mu wutu Vladimir Zelensky mi. Ba tey bokk na si information yi, président Turquie Recep Tayyip Erdogan dafa xam ne ni nee na mi ngi woo ñaari wàll yi di Russie ak Ukraine ñu ñëw commencé waat waxtaan yi. Loolu la Erdogan xamle. Donc nee na daal ñoom ñoo ngi depuis 3 siècles ngi nii, ñoom ñoo ngi waxtaan pour jàmm am biir Ukraine. Donc neen daal ñoo ngi woo Russie ak Ukraine pour ñu ñëwaat ci table waxtaan yi, ñu waxtaan mën a arrêté guerre bi, même bu dul dara ñu xool question humanitaire. Loolu la Erdogan xamle. Ba tey bokk na ci information yi, nenu armée bu Russie bi ñoom ñoo ngi jëm direction Krasno ak Liman. Donc force armée russe yi nee na ñoo ngi gën a farlu di gën a yokk seen position jëm village bu Masliyankovka, jëm côté aussi ko jëm côté village bu Dibrova. Neen ñoo gën a continuer di déloger seen ennemi bi di Ukraine, ñu jëm côté Yapol. Loolu journal bi xamle. Donc unité 25e brigade bu armée russe bi te force terrestre Russie côté ouest bi, ñoom arrivé nañu, ñëw nañ ba agsi si yoon bi nga xamante ni moo nekk Krasny ak Liman. Donc ñoom waa armée Russie bi yàq nañu Mbir yi nga xamante ñoo doon ravitailler soldaaru Ukraine ñi, neen yàq nañ ko ak ay drone. Donc loolu bokk na si li nga xamante ni ministre défense bu Russie bi publier nañ ko. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International fële si bande de Gaza, ginnaaw le 10 octobre ak léegi bi ñu signé accord de cessez-le-feu bi ak léegi, Israël rey na biir bande de Gaza lu tolloog 279 Palestiniens depuis que ñu def pause beegi léegi. Donc nekk nennu Israël violé na accord cessez-le-feu bi ay yoon yoon. Donc bu ñu sukkandikoo si déclaration bi nga xam ne correspondant bi publier na ko si seen telegram am, loolu la xam ne bu ñu sukkandikoo si texte bi, li mu wax mooy que ni Israël mi def violation yi muy def, mi ngi koy continuer biir bande de Gaza ginnaaw cessez-le-feu bi biñ ko fa amaleeg léegi, ndaxte Israël ginnaaw bi mu le 10 octobre ak léegi rey na lu toll ko 279 Palestiniens ak ay civil ak ay xale yoo xamante ak ay femmes yoo xamante ni bokk nañ ci, ay personnes âgées aussi tamit bokk na si ñi mu rey. Donc ñi nga xamante ñoo si am ay gaañu gaañu nag toll na si 652 personnes yoo xamante ne am na si gaañu gaañu yu metti. Bu dee arrestation yi nag, nenu waa Israël arrêté nañ lu tolloog 35 habitants nekk biir Gaza, ndaxte ñoom liñ leen armée bi wax daal mooy que ni fi ñu dëkkee waruñu fa dëkk, ba tax lu toll 35 kër ñu jàpp leen. Ba tey bokk na ci information yi, bu nu sukkandikoo ci journal bi ba léegi, nee na journal TASS dafa xam ne ni depuis bi nu signé le 10 octobre beeg léegi, Israël li mu violé ci accord cessez-le-feu bi mu amal ak waa bande de Gaza toll na ci 400 violations. Accord cessez-le-feu bi violé na ko plus de 400 violations. Donc mu nekk loo xamante ni enregistré nañ ko depuis que le 10 octobre bi ñu signé accord cessez-le-feu beeg léegi. Donc information bi nag, ki ko publier mooy service presse autorité yu enclave yi, ñoo ko xamle ci benn communiqué boo xam ne publier nañ ko. Beneen texte bi li mu indi mooy que ni le 18 novembre bi passé mi ngi toll woon ci 393 violations totales yoo xamante ne enregistré woon na ko te waa Israël amal ko, muy ay frappe aérien ak ay tir artillerie ak ay tir yoo xamante ñoo koy def ci kaw habitants yi, maanaam ci kaw kër yi ak ci kaw maanaam ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo dëkk biir bande de Gaza. C'est-à-dire que signé nañu accord de feu, mais ba léegi Israël moom mi ngi def comme li mu doon def biir kii rek, biir li mu doon def biir Liban moom la continuer di def biir bande de Gaza. Israël moom daf mel na xamul respecter cessez-le-feu. Moo tax am na cessez-le-feu yu ñu fi xaatimoon. Dama ni balaa ngeen di kontaan ak yooyu ba est-ce que Israël dina ko respecter? Mais ku nekk xam na le 10 octobre ak léegi yàggul. Booy xool ay weer ak kii lay tollu, weer lay toll wala le 10 octobre ak léegi, parce que ay weer ak 10 fan lay toll. Israël rey si lu tollook li mu si rey noonu toll si 279 personnes. Mooy loolu bare na. Violé accord bi mu violé kat lu tolloo 400 fois. Seen accord moom, accord cessez-le-feu moom tour la rek, mais Israël amul lenn lu mu si respecté. Ba si Liban actuellement ni tey lam fa bombardé kenn xamul nu mu toll. Lam fa bombardé si ay kër si côté sud bu Liban bi, bombardé na fa ba xolam sedd.
Tey bokk na ci information yi. Baye Niass, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di jaajëfal aussi sama waa ji Daouda Ñangeen bi, maa ngi koy jaajëfal baax a baax. Donc ñoom waa Israël dañu frappé, dañu kii benn drone, donc mu frappé, mu attaqué oto gouverneur bu Nabatiyeh. Nabatiyeh nag mi ngi ci sud bu Liban. Donc membre organisation chiite yi di Hezbollah, ci rapport bi nga xamante ni def nañ ko ci seen site actualité bii di Janubia, informé na ni Israël attaqué na benn ci localité bu Dal Tayri, benn bus scolaire boo xamante ni daal waa Israël ñoo ko visé ak missile. Donc missile lañ ko frappé, ba tax na chauffeur bi ak 10 élèves ñoom am nañ ci ay blessures. Donc ba tax na neen actuellement nii ñoo ngi leen hospitalisé, ñoom moom chauffeur bi ak 10 élèves yooyu. Ba tey bokk na ci information yi, ñoom waa Royaume-Uni ak France ak Allemagne, ñoom trois pays yooyu dañu xam ne ni Iran na commencé waat waxtaan yi seen diggante ak États-Unis. Nee na nan si nanu commencé waat waxtaan yi, bu ko defee ñu ki jiite waa OUA te Rafael Grossi jiite leen, ñu man accès si fi nuy enrichissement uranium bi fi ñu koy defee ak seen centrale nucléaire yi. Loolu la ñetti réew yooyu xamle. Donc nee na bu ñu sukkandikoo si mais ministre iranien bi yoral wàllu affaires étrangères, ñu naan ko Abbas Araghchi, moom déclaré woon na ni ñoom amuñu benn enrichissement uranium boo xamante ni ñoo ngi koy amal ci territoire bu Iran, ndaxte ñoom li ñu xamle woon mooy que ni États-Unis frappe yi mu doon def si la enrichissement uranium yëpp yàqu woon. Donc le 13 bi passé nag, le 13 novembre bi passé, pays G7 yi ñoom defoon nañ benn réunion biir Canada, defoon nañ benn réunion biir Canada, déclaré que ni daal Iran dafa war a engagé waat waxtaan ni direct ak États-Unis lu jëm ci wàllu programme mu nucléaire am. Donc loolu la ñu xamle ñoom waa G7 nag. Boo ko déggee mooy juróom-ñaari réew yi nga xamante ni ñoo ëpp doole si wàllu économie àdduna bi. Ba tey bokk na si information, moom Benjamin Netanyahu tey dafa demoon fële sa Syrie, mooy actuel ñoom fi nu annexé, foofu la demoon si plateau de Golan. Donc moom Netanyahu dem ba mu fa dem nag, naq dina autorité yu Syrie yi si ay wax si lu nu déclaré, mais est-ce que dëgg la? Loolu mooy wax ji. Donc en tout cas daal ñoom li nu publier xam leen na ni daal ñaawlu nanu dem gi nga xamante ni moom Benjamin Netanyahu dem na fa, ndaxte daf ko dem, dafa dem daal te dem boo xamante ni tegu ko si yoon, ndaxte ñoom li ñu jàpp mooy que ni ba léegi ñoom ñoo moom foofu noonu. Donc bu ñu sukkandikoo si journal bi, neenu responsable yu israélien yu bëri ñoo fa demoon tey. Donc Syrie ñoom agir nañu di xamle ni daal ñoom waa Israël dañu violé moom gi nga xamante moom la Syrie moom boppam, que ni daal tere seen territoire amul kenn koo xamante war na fa dugg te ñaanoon leen autorisation si wax daal lool la, ndaxte le fait que mu dem fa te tàgguwu leen, may nu ko autorisation, loolu moom moo leen metti ñoom autorité Syrie yi si li nu wax. Ba tey bokk na si information ñu jàll quelques informations si Afrique rek, mooy que ni lii ngeen image bii di ngeen di gis 2018 la woon. Ñoom autorité français yi ñoo mayoon Burkina Faso appareil sonorique ak waa armée bu Mali bi FAMA. Nee nag cérémonie bi te lii ngeen di gis appareil sonorique kese la.
Donc nee na cérémonie bi liñ si dépassé moo gën a seer prix appareil bi. Donc France daal nii la nekk woon ak ñoom waa Burkina ak waa Mali. Aussi tamit France neenu dafa may, ginnaaw bi may bi mu waxee ni may na 10 avion waa Ukraine, dañu xam ne ni may nañu lu tolloog 10 vélo waa Gabon pour ñu xeex daal insécurité ba fa am. Nenn si la ñu xam ne ni daal vélo la la mën. Ba léegi daal ñoom bu nu sañoon Afrique du mën a aar boppam. Yow kee nga jox ko cinq avion, nga ni di nga ko jox 20, xam nga 10 avion Rafale, kii nga jox ko lu tolloog cinq vélo pour mu aar insécurité ba fa am. Doy na waar daal. Ba tey bokk na ci information yi, ñoom waa Mali yi dañu xam ne ni Émirats arabes unis encore versé na lu tolloog 50 millions de dollars ci jihadistes yi ak lu tolloog 20 millions ci ay matériel. Mais actuellement nii, ginnaaw bi Émirats defee loolu, ñoom waa Bamako ba léegi réagirul. Donc li nga xamante ni ñoo ngi koy xeex mu jëm si wàllu tourisme, terrorisme, actuellement nii annoncé nañ daal surveillance ñoom ñoo ngi koy def si yenn pays occidentaux yi, occident yi ak yenn ONG yi nga xamante ñooy financé di déstabiliser état Sahel yi. Donc nag comme ni nga ko waxee, ne nu Émirats bokk na si ñi nga xamante ñooy financé terroristes yi ak yeneen ak yenn ONG yi. Article bi moo nekk noonu que ni France 100 Rafale moom la may, moom la wax ni moom lay jox Ukraine, ba pare may cinq vélo waa Gabon pour ñu xeex insécurité bi am biir Gabon. Mu nekk loo xamante ni daal lu reelu la. Donc fi ñu koy jeexale mooy fële sa Afrique du Sud. Afrique Sud nee na benn faux compagnie aérien daal bu yepp lu tolloo ko 153 Gazawi moom moo fa débarqué, moo fa teer biir Afrique du Sud. Donc accusé na ni ñoom waa Israël ñoom ñoo faux compagnie boobu, ñoom ñoo si yëpp palestiniens yooyu sànni leen ko foofu sa Johannesburg. Donc avion bi moom dafa teer ak lu tolloo ko 153 palestiniens yoo xamante ni Gaza lañ jóge si rapport bi, bu ñu sukkandikoo si rapport bi biir Johannesburg. Donc total daal autorité sud-africain yi li ñu xamle mooy que ni avion bi dafa arrivé ak surprise. Donc li ñu soupçonné daal mooy que ni opération bi nga xamante ni maanaam Israël dafay amal benn opération secret pour jëlee Gaza yi nekk biir bande de Gaza, ñu jëlee leen foofu di leen sànni si yenn réew yi. Neen ñoom waa Afrique du Sud looloon xamle que ni daal ñoom waa Israël ñooy def nettoyage secret boo xamante ni bëgguñu kenn xam ko. Donc bu ñu sukkandikoo si ministre affaires étrangères bu Afrique Sud, ñu naan ko Ronald Lamola, dénoncé nañ nettoyage bi nga xamante ni Israël mi ngi koy def si waa Gaza ak si Cisjordanie occupé, ba tax mu yeb leen si benn vol mu teer biir Afrique du Sud si surprise loo xamante ni daal ñoom yëguñu ko. Dañ jékki-jékki rek gis vol bi arrivé fa. Loolu daf mel ni daal loolu zaaru saaga la boo wala zaaru naqaral boo xamante ni ñoom Israël dañ koy def waa Afrique du Sud, que ni comme yéen daal yéen ni porte plainte ak yéen loo yéen ni yéen ni porte plainte di ñu yóbbu Cour pénale internationale ak yooyu, xaar ñu jox leen quelques Gazawi. Donc mu nekk loo xamante ni daal mbir mu doy waar la, mbir mu doy waar la, ndaxte daal Donc ñoom waa Israël nag annoncé woon nañ ni bépp doomu ga bande Gaza boo xam bëgg nga dem si liberté, ñoom mën nañ la jàppale, jox la xaalis nga dem si liberté. Waaye ak anam bi ñu koy defee moom, wax dëgg Yàlla ñaaw na. Jékki-jékki sànni la si benn aéroport boo xamante ni ñooñu de yëgunu tinunu, vraiment doy na waar. Amaana sax choc mën na fa am ak yooyu. Information bi nag New York Times moom moo ko jàllale ak Al Jazeera. Donc mbokk yi, xam naa fi laa leen di tàggoo ginnaaw bi ma jaajëfalee sëñ Daouda ak Baye Niass ak Nourou Daaray ni Guèye ak Sidina Dieye ak Moussa John ak Ahmed Cissé. Maa leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi sëñ Saliou Thioub, di jaajëfal aussi sëñ Babacar Lo ak sëñ Daouda Niang, Moustapha Niang, di jaajëfal aussi sëñ Babacar Mbaye, ñoo ngi ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbokk yëpp, di leen wax ni di jaajëfal aussi sëñ Cheikh Mbacke, ñoo ngi ko jaajëfal bu baax a baax, di wax ni jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Gros SM, siyaar na leen, nuyu leen lu bëri, di nuyu gars yi baax, nuyu sëñ Yusuf. Waaw sëñ Yusuf, dëgg la, dëgg la. Soudan kay 3 fan la sax de, 3 fan si force rapide ak militaire yi mbugal leen mbugal yu métti sax. Da ngay gis ñoo xam ne da leen di takk, eew leen si oto, taal oto bi, taal oto comme force rapide yi, militaire yi dañ leen di taal. Yenn saa dañoo nekk si benn oto, gars yi dóor foofu noonu raquette, ñoom ñëppay lakk. Démb kay barki fan yëpp laa nekk doo xoolaat, waaye mbugal yu métti métti la leen arme bi di teg. Te arme bi léegi dañ am doole sax, dañ am doole bu baax a baax a baax. Soudan kay fan yi moom, wax dëgg Yàlla moom, 3 fan yi moom arme bi jekku neen gars yi bu baax a baax a baax a baax. Boo gisee ni leen di mbugal si àll bi ak ni leen di lakkal si oto, waaye militaires yi dañoo jël force rapide yi, eb leen si pick-up yi, 4x4 yi, jël essence sotti, lakk leen, bàyyi fu oto bi. Gars yi noonu leen di def, walbati ko jàll. Mais force rapide yi non dañ baaxul quoi, wallahi Yaasin baaxul. Tey si tey boo xoolee militaire yi, avance bi ñoo def nii, topp ci mbugal benn civil, benn civil nekk ndi ko mbugal. Ñun xeexkat yi lañ amat soxla. Mais sëñ Youssouf, non, Burkina seen waay boobu li mu wax dëgg la, ndaxte loolu moom ñëpp ko teg seen bët. Ifin muy Burkina, muy Niger, muy Mali, jamono bu nga xam ne président yi nga xam ne carte moo leen fal, nangu ñu andi benn arme bu lóor seen biir réew, nangu wuñ ko ut. Waaw, véhicule blindé yi nangu wuñ si indi benn, seen hélicoptère de guerre nangu wuñ koy yokk, drone moom amuñ ko woon sax. Président yi nga xam ne carte moo leen faloon. Te xoolal Traoré, ñaata drone ak ñaata avion ak ñaata hélicoptère yu militaire mu koy wàcc biir Burkina. Oto moom waxi noppil, ah, ak yeneen oto yoo xam ne yu militaire yi defar tëli yoon yooyu lim si indi, non, ay téeméer téeméer la ba Traoré wàcc foofu noonu. Xoolal dëkk benn Mali, seen waaja Assimi Goïta, chaque 4 weer dana wàccee arme yu bees biir Mali, chaque 4 weer dana wàcce arme yu bëri biir Mali. Ah, te su taxaw doon arme yu ko xam ne kii mu ngi koy wàccee, kii Assimi Goïta, terroriste yi fi ñu nekkoon ci Kidal, instant bi seen base bi foofu la nekk ba léegi, te dara may ko lu dul arme yu lor yoo waay saa waay andi. Da ngay xool Niger instant bii ni niñ amee doole si wàllu xeex terroriste. Tante ndaxte Niger dañu am espace bu nga xamante ni fuñ dàqee terroriste rek, terroriste yi fenn la ñuy dugg, Libya jëm boore Gadron, foofu la ñuy dugg, ah, wala yenn saa yi ñu jaar noonu duggi boore Tchad, wala yenn saa yi ñu jaar noonu dugg boore Nigeria ci désert bi. Mais ñetti gaan yooyu jàmbaar leen de, Burkina, Mali, kii Niger. Non, président yooyu jàmbaar leen, jàmbaar dëgg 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 dëgg. Booy ut góor Yàlla, bu ut góor Yàlla ak ku bëgg seen réew moo nekk ñooñu. Ndaxte boo xoolee OTAN bi Ñaata at ñu ngi biir Mali, lan lañ def si wàllu xeex terroriste? Kii ñëw fi 3 at mooy éliminer ay téeméeri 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 terroriste, nangu seen dëkk. Ah non, lii maanaam lii histoire bu ko bindee day nekk histoire bu nga xamante ni day daane sax tubaab yi seen wax. Ay Espagne ak France ak Allemagne ak ñëpp nekk biir Mali, ñi ne lan lañ fay def seen armée bi, ñi dañoo xeex terroriste. Ah, terroriste yi région boo xam ne lañ dëkk, ñoom seen base yi foofu lañ nekk te mënuñ faa jénnee ñooñu. Kii ñëw toog président matagut 6 mois sax, waaye def benn combat jénne leen seen dëkk boobu noonu. Ah, te instant bi ñu toll mi terroriste yi suñ defee ñaawteef, gars yi dañ koy jàllale de, waaye bu militaire yi defee lu am solo duñ ko nangoo jàllale. Te militaire yi jamono bi ñu ngi duma terroriste yi duma yu am doole, duma yu am solo sax.
Sëñ Youssou, siyaar na nga def, yaa ngi si jàmm. Man de xawma kan moo ko fi invité, waaye ñàkk na jom. Man sénégalais luy seen problème, xawma ban dirigeant moo fi invité fii ambassade Israël mu teg ko fan. Lan moo tax dirigeant yi mënuñoo respecté seen population? Majorité bi yëpp bëgguñu fi Israël, lan lañ koy doyee? Merde waay.
Mais bëgg Maodo siyaar naa la, nuyu lu bëri. Mais bëgg Maodo, Nigeria ñoom seen gouvernement bi ci boppam ñoo nekk gouvernement bu bon, ndaxte Nigeria seen gouvernement bi suñu àndoon nekk benn, terroriste du am doole foofu. Te Nigeria kii bi Boko Haram yi nekk biir Nigeria, seen njiit biir Nigeria la nekk 2015, 2017, seen njiit mu ngi biir, tur bi lay fàtte. Ah, kooku waa Niger waxoon ne rey nañ ko, waaye du kooku la ñu rey. Général bi sa paa bi, paa boo xam ne moo nekk njiitu terroriste yi, kooku noonu mu ngi biir Nigeria. Waaye beneen garde corps bu kii bi, tur bu naqade la am, kooku waa Niger ñoo ko rey. Moo daan def discours yu tàng yi, kooku waa Niger ñoo ko rey. Waaw, moom moo daan ànd ak groupe bi dem dëkk jël jigéen ñu yóbbu Nigeria. Non, ñoom dañ defoon waxtaan 2016, dañ defoon waxtaan ak Boko Haram yi foofu noonu. Boobu Boko Haram yaa ngi daan sonaloon. Te yow Nigeria seen armée bi kenn xamul nim toll, ñaata avion guerre la Nigeria am, ñaata avion? Ah non, Nigeria kay bàyyi man teel naa de boole Gambie effacé leen benn yoon. Wala yaa si commando Yaya Jammeh bi ñu war a mën nañu éliminer Nigeria. Comme que ñoom mënuñu éliminer kii, mënuñu arrêté Boko Haram kay naa ebal Gambie ñëw éliminer leen ñoom ñëpp ñu defee fa ñàkk seen réew mi. Non, Boko Haram kay am leen doole te ñu leen di financé si biir réew mi la quoi. Waaw, ñu leen di financé dëgg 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 si biir réew mi lañ nekk.
Salaamaaleykum sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu baax, di ziar, day jox sa wàccuwaay baax a baax. Donc vidéo bii nii tey ambassadeur bu Israël dafa doon def benn ndaje si Sénégal. Ne nag mooy ku nekk xam ne dugal naa sànq audio bi sëñ Ibrahim doon si wax. Léegi ñoom dafa am benn mouvement boo xamante ni coalition la pour di taxawa, maanaam coalition bi fi taxawal Palestine la, maanaam daal di xeex àq ak yelleefu doomu palestinien yi. Léegi ñoom waa Israël dañ doon amal fii daal waxtaan lu jëm si wàllu jàmmoo si ay diine ak yooyu. Mais léegi ñoom sax doon nañ invité, ñoom ñi doon nañ invité pour bañ yenn personnalisé dugg fa ak yooyu, ndaxte ku nekk xam ne WhatsApp moom gars yi dañuy am écoute, surtout coalition boobu noonu. Mais ñàkkul ni am na ñu dugg, mais am na ñoo xam ne ñu xoolee seen pièce dañu leen du ngeen mën a dugg. Léegi biiru conférence bi commencé noonu, c'est la am sénégalais yu jóg, maanaam biir Sénégal la am, biir Sénégal la am. Donc am na loo xamante ne xeex daal boo koy xeex nit ki da nga fi war a sax jóge jëlee complètement, loolu mooy yoon. Mais Israël bu demee ba am maqaama di def ay ndaje biir Sénégal gi, c'est-à-dire teg lu met sunu mbokku jullit yi, wax dëgg Yàlla loolu doy na waa trop. Léegi nag mbokk yooyu doon Doon saboote ndaje ma ak yooyu, gis nga leen dañ leen mujj génnee. Baye Niass, maa lay nuyu di ziar, di jox sa wàccuwaay. Yaa ngi mer de. En tout cas doy na waar de, doy na waar trop. Lii moom wax dëgg Yàlla moom saa weesul saaga sénégalais yi. Waaye am na yenn discours yoo xamante ni autorités yi dañ koy mëne rek pour féexal xolu sénégalais yi, mais ñoom ak Israël seen diggante ba léegi la fa amoon mi ngi fi. Ndax tey bu fekkoon ni li ñuy discours dëgg la si ñoom, kon dàq nañu ambassade u Israël bu yàgg mu jóge fi. Waaye le fait que mu nekk fi boobu ba léegi di dem ay université di fa amal ay ndaje yeeg di biir Dakar di fa amal ay ndaje yeeg yu kenn xamul. C'est-à-dire que daal relation yi autorités yi am ak Israël ba léegi nii mi ngi wéy.
Man de d'accord naa ci sabotage bi. Xam nga lu tax ba d'accord ci sabotage bi? Am na jamono Gambien yi dañ daan wax, dañ ko daan tooyee Gambien yi, nee nañu bu ñu amaan problème ak sénégalais, bu ñu leen yóbbee police wala yi mel noonu pour ñu wax, dañ naan bu sénégalais bi wax, parce que bu waxee rek dañ jàpp ne dëgg la te fekk du dëgg. Waaye Israël moom itam ak fu mu mënti nekk, ndaje lu mu mënti dan mu mënti def ci àdduna bi, li war jullit yi mooy fexe buñ ko mënee yàq te dara fekk leen ci sax nañ ko def. Waxuma la nag ñi mën ko yàq te dara du leen ci fekk. Parce que gis nga li tax réewi arab yi ëpp doole ci réewi arab yi jàppale Israël, parce que dañ leen a déglu. Bu fekkoon duñ leen déglu duñ leen dégg. Mais gis nga Sénégal gi itam bu ñu dégloo Israël, bu ñu dégloo Israël, man maa la ne fii réew yooyu àgg danañu fa àgg, parce que gis nañu at yi passé nii ay mbootaayu imam yoo xam ne nii amoon nañ daje bu mel nii ci Sénégal, ñoom ñoo xëttan ndigalu Sénégal yi dem ànd ak ñoom. Dajeelu Israël ak Sénégal lu tey, mais buñ leen seetaanee déglu leen, fii réewu arab yi leen jàppale àgg danañ fa àgg, parce que li leen dal mën nañoo dal. Li leen dal nag lan yóbbu leen ko lu déglu bi ñu déglu Israël mu wax ak ñoom moo tax ñu jàppale ko. Ñun tam nag bu ñu seetaanee ba may Israël fu ñu koy dégloo danañu yegg foofu, parce que déjà gis nañu sax ay jullit yoo xam ne ay imaam lañ, ñii jamono ci paase na le ñu jël leen yóbbu leen Israël, ñu jël leen fii, jëlee leen fii Sénégal yóbbu leen Israël. Ki ko def mooy ambassade Israël bi nekk Sénégal moo ko defal. Ba ci diggante imaam yi sax, mbootaay imaam yi amoon nañ ci ay coow. Moo tax ma ne Israël ba bañ leen déglu rek, waaye boo leen dégloo di ngeen dégg, te boo leen déggee rek ànd ak ñoom. Moo tax fépp foo leen mbootaay bu bépp daje boo xam ne def nañ ko ci réew yu jullit yi, buñ ko mën a yàq sax dara fekk leen ci, nañ ko yàq. Waxuma nag buñ ko mën a yàq te dara du leen ci fekk, parce que buñ leen di seetaan ñiy def lii rek, bu yàggee la ñu bëgg dañ koy am, parce que xam nañ li ñu bëgg ñoom. Ñoom li ñu bëgg xam nañu ko, moo tax ñi def ndaje yii, te wóor na leen bu ñu leen dégloo seetaan leen lañ bëgg danañu ko am. Kon nag bu leen kenn déglu.
Sëñ Yusufa, dëgg la li nga wax noonu ba man loolu yëpp xam naa ko, mais ba tey ñu bañ leen di may yéeni buñ amee saaru meeting quoi, saaru meeting yi wala yu meeting buñ ko amee, lan moo tax ñu leen di invité foofu? Luñ fay def? Comme que ñoom mënuñu ko dàq mu génn biir Sénégal, lan lañ fay def ñu koy invité ci place publique yi? Ah, comme ba mu fa demee université, gis nga ak may wax tabaski jo ñaan ay dañuy maye xawum tabaski yooyu nangam nangam tout ça. Li ñuy def gëmuñu si dara, si politique bu nekk bu métti bu salte lañu ci lañ nekk ni moom israélien yi. Waaye ñi suñ ñii nii man li moom nar a booleeg ñoom, parce que ñi fi nekk nii gouvernement bi baax na. Suñu su man kay xawma fuñ jëm, lii métti na de. Xam naa ne ñun nii lañu nar a defee rek, di ñu noot bañ sàngoo suuf. Lii xol jeex na.
Ah, gis nga de, Israël la ñoom dañoo am doole moom. Israël dañoo am doole de, ndax ñoom loo ñoom juif ñoom ñoo yor xaalis yi àdduna bi, ñoom ñoo ko yore. Boo gisee ay góor ji affaire góor jigéen ak yëpp, li tax mënu leen criminaliser mooy loolu. Képp ku leen criminaliser, FMI moom doo jot ci ay mbiram, ay Fonds monétaire international ak ay banque mondiale ak yëpp dootoo jot seeni mbir.
Wala doon am doole. Avant ñuy amal seeni ñaawte fii, fexe nañ ba ngëpp àdduna bi, diriger àdduna bi complètement, soog a def seeni ñaawte fii ñuy def nii. Waaye daal mi noonu rek, affaire góor moo tax affaire góor jigéen ak yooyu, fekk ambassade Israël mi fii, kenn du ko mas a criminaliser. Waaw, ndaxte tey bu ñu demee ba fi am ndaje, dañ leen jox autorisation. Bu leen jox woon autorisation, kon loolu du am.
Sëñ bi, li ngay wax noonu yëpp nit ñi xam ne man xam naa ko boog, man sama jëm bopp xam naa ko. Yaa ngi dégg, Nimra go ngay wax, xam nañ ko bu baax, wala boog am na lu ñu xam ci moom. Yaa ngi dégg? Waaye léegi yow lan nga xam ci majorité ak minorité? Léegi loo ci xam? Léegi yenn organisation yi nga mën ko def mu indi violence boo xamante ne ay bakkan yu bare bare mën nañ see wat, ñi def ko ak ñi ñàkk ko def. Léegi lan moo ci gën? Gis nga Sénégal majorité bi yëpp, yaa ngi dégg, Sénégal virgule zéro virgule nangam sax bëgguñu fi israélien. Yaa ngi dégg? Donte ñun bëriwuñ, Sénégal réewum tuuti la, population bu tuuti la. Léegi lañuy wax 18 millions d'habitants, waaye man dëgg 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 sax jàpp naa ne Sénégal matagul sax 18 millions. Booy xool ñu ngi 16 millions ak 17 millions la ñuy war a toll, waaye mataguñ sax 18 millions. Waaye nag fu mu doon loolu la ñuy wax. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñun ñooy majorité te ñun bëgguñu. Léegi nga ay mbirum politique ak nangam nangam, loolu mënta nekk. Waaye ah, dañ waxal la waxal leneen.
Sëñ Moustapha, yow li ngay wax problème mu ragal la ak problème mu am fit, mais diine politique la, diine politique la, parce que fii ci àdduna loo fi gis politique mu koy doxal. Politique mooy lan? Benn mbir moo xam ne da nga ciy xalaat pour lu ko jëmale kanam. Diine dañ ciy toog di xalaat lu ko jëmale kanam, réew dañ ciy toog di xalaat lu ko jëmale kanam. Ni nga ko war a mën a xalaate ci wàllu politique te réew mu jëm kanam, noonu nga mën a xalaate itam ci wàllu diine te réew jëm kanam. Li nga wax yëpp problème mu ragal la ak bëgg ku la dimbale. Waaw, Maroc bu fekkee ne moom li muy xool mooy am na groupe rebelle boo xam ne nii wala ñoo xam ne dañu contre réew mi taxaw fee, pour ma am ci solution il faut ma ànd ak ñii, il faut ma ànd ak ñii pour que ñu mën ma ci dimbale. Loolu mooy ñàkk a wóolu sa bopp rek, ñàkk a gëm sa bopp moo tax nga ci yaakaar ni. Te États-Unis googu muy taxaw di ko yaakaar, États-Unis googu taxawaay bi Maroc am moom muy tam moom la am, parce que jàppale gi mu jàppale kii nu mu ci Israël àndu ci ak sago. Li daal mim li daal Sénégal ba mim laa nekk fi def yenn yi am doole yooyu, loolu moo daal moom itam États-Unis ba am ay nit, ay juif yu fa nekk ba am doole ba ilif réew ma. Moo tax États-Unis àndu ci doole te boo lu la koy xamal mooy président yi nga xam ne nii ñoo nekk ñoo jaar fi yëpp États-Unis bokkuñu gis ni ñuy doxalee réew ma sax, bokkuñu gis, mais yow ñëpp benn xalaat leen ci ni ñuy doxalee seen relation diggante ñoom ak Israël. Moo tax réew yi nga xam ne yëpp dañu ñoo àndale Israël du dara lu dul dañoo ragal wala ñu yaakaar benn intérêt boo xam ne jàpp nañ ne mënul jógee ci ñoom, feneen la nar a jógee. Waaye ki nga yaakaar, maanaam réew mi nga yaakaar muy États-Unis pour mu jàppale la ci say problème, moom it noonu la yaakaaree Israël pour mu jàppale ko ci ay problème, parce que ne dañu la ëpp ci borom xam-xam yi ngi ci États-Unis ay juif lañ, man la ci àdduna bi ba àdduna bi jeex ay juif lañ. Xam nga li tax ma wax loolu tey, bu fekkee même yow Israël dafa am droit ñëw ci biir Sénégal daje fekk ay nitam, mais amul benn réew bu am droit yi dem ci biir Palestine tax taxaw fa dajale ay Palestine yi di leen encouragé wala di leen jàppale. Israël moo am na droit boobu quoi, ne frontière Palestine man maa jaar ci buntu bi, kenn amul droit yi dugg fa di leen dimbale. Lu ñu lekk sax kenn amul droit dugg fa. Léegi moom am na droit yi ñëw Sénégal woote fi oo fi Sénégalais yi ñi dajee fi ñim neex ñoom, maanaam ñoom bëgg a dajeel ñoom mu dajee ak ñoom waxtaan ak ñoom, te kenn amul droit yi def ko sax Palestine, waxuma sax dëkkam. Sénégal am na droit yi dem, am na droit yi dem biir Comme ni nga ko waxee, ni mu amee droit yi def ko Sénégal, Sénégal amee na droit yi noonu pour dem def ko biir Israël, mais Israël du ko ko may, du ko ko may. Amul kenn ku ko ci man koo xam ne mën ngaa dem biir Israël yi organiser fa ndaje moo xam ne da ngay contre Israël, loolu mënu nekk. Léegi lu tax moom mu am droit boobu Sénégal, te ñu benn réew jullit amul droit boobu def ko réewam, kenn benn réew jullit sax amul droit def ko biir Palestine, moom mu am droit boobu? Moo tax ma ne la affaire de politique ak yooyu affaire ragal la, dañ ko ragal. Waaw, parce que jàpp nañ ni ku mu dal sa kaw rek, États-Unis dal sa kaw. Waaw, léegi nag pour nga am jàmm ci États-Unis, il faut nga xaritoog Israël.
Cheikh bi, ñu ngi lay ziar. Waaw, boo déggee comme mbiru diine, dañuy wax mbiru diine, xam nga li ñuy wax kii Abraham boobu nga xam ni Israël dafa jug pour di ko signante ak réew yi, ci côté boobu lay dox. Xam nga yaa ngi naan ànd na ak ñoom Qatar ak ànd na ak ñoom ñëpp, ci loolu la ànd ak ñoom. Dafa am benn contrat Abraham boo xam ni bu muy signante pour ci misaal nu ma ko mën a waxee, dama nag def benn xeetu diine bu bees boo xam ni diine bépp, diine yëpp lay reconnaître. Waaw, Israël ci loolu la nekk jamono yii. Waaw, loolu ci la nekk, moo tax mu koy def. Waaye nekkul ni comme ñëw fii lëkkaloo ak kër diine yi fii wala déedéet, waaye jëmmi siif bi nga xam ne ab siif la, ak ki nga xam ne ab jullit la, ak ki nga ab nasaraan la, ak yooyu yahud bi ñoo ñu lëkkaloo ci benn mbir boo xam ni moom la ñuy tuddee kii Abraham. Léegi Israël ci loolu ci lay dox. Waaw, ci yooyu loolu moo tax muy def ndajeem yi ci réew yi.
Alors sëriñ bi, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Waaw, loolu dëgg la, sëñ Moussa. Politique la kay, politique fu mu toll nii mooy doxal àdduna bi. Même diine ji sax politique la, diine l'islam ji sax politique la. Waaw, wala boog lu ci bari politique la. Ñaar bu waa ndax politique war naa tax ñu jàpp ab askan di rey, di dóor, di nangu seeni suuf, naan leen luy seen jàmm mooy ngeen bàyyi suuf si? Ndax politique war naa yegg foofu si suuf soo xamante ni ab askan ñoo ko moom? Waaye ñaareel bi tamit, lim lay conseil tamit, comme li nga wax noonu tamit, kontaan naa si te ànd naa si yow, mooy nee nga daan nga dem si journée de la Quds quoi, bu pare bi si Lamine daan organisé. Loolu baax na, waaye bum tax nga bàyyi it. Waaw, nee nga daan nga dem, mais du problème mu diine, problème mu politique la. Nee nga xamoon nga loolu, waaye ba léegi te lu mën a xew daal, bu mu tax nga bàyyi, continuer di dem rek ak fuñ ko wootee, Yàlla may la sa sago, sa jàmm, demal.
Waaw, sëñ Moustapha, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay baax a baax. Waaw, sëñ Moustapha, leer na de, bëgg naa nga xam ko mooy que ne Israël du ànd ak mukk koo xamante ne nii maanaam ay bëgg-bëggam su Israël. Lan mooy diineem? Première diineem mooy que ne affaire ñaawteef ak yooyu moom, képp ku muy collaboré wu dafay fekk ay bëgg-bëggam comme ay affaire góor jigéen ak yooyu, dafay fekk nga nangu ko ka. Mais boo ko nangul, loolu du fa am. Loolu maanaam du séq ak yow yenn yi, ndaxte da nga koy xool kaaw Uganda ak Israël léegi defatul nenn. Ndax lan? Dafa dagg, maanaam dafa criminaliser affaire góor jigéen. Maanaam juif yi ñoo yor Sénégal, dañ fi am doole. Loolu déggoo li ma la wax sànq, sama audio bi dafa mel ne déggoo ma bu baax. Dama ne la juif yi, pour mucc si ñoom lu jafe la ñuy doon, ndaxte ñoom dañu am doole si àdduna bi, ñoom dañu ŋànk àdduna bi avant ñuy def seeni ñaawteef yi. Moo tax pour ñu maanaam ñu ñàkk doole si Sénégal, loolu jafe lay doon, ndaxte ay FMI yi yëpp ñoom ñoo ko jiite. Juif yi, képp koo xamante ànd nga ak ñoom seen diine ñoom ak seeni bëgg-bëgg yu ñaawteef yu bon yooyu, dañ koy dogal si sa réew. Doo ko mas a criminaliser. Boo ko criminaliser, yàgg moom mooy yàqu na. Loolu moom bëgg naa nga xam ko. Moo tax maanaam mbir mi, boo nee politique la, c'est-à-dire que mooy que ni képp koo xam ne da nga ànd ak Israël, c'est parce que da nga maanaam daal da nga bëgg a yaatal Sa influence si àdduna bi wala maanaam say bëgg-bëgg daal pour mu àndu si àdduna bi, il faut que nga ànd ak Israël ak affaire yooyu, comme kaawu Maroc ni mu demee là, d'accord. Mais tamit Israël bare na yoo xamante ni nii, bare na yoo xamante ni réew yi ànd ak moom, bon, dañ koy dogal si suuf, mais duñ koy yëkkati si kaw, comme kaaw ay Arabie Saoudi yii nii li wax naan day ay dañuy normaliser Israël ak dañuy reconnaître état Palestine. Yooyu yëpp ay wax la. Maanaam yenn dossiers yi mat na bu yàgg, information yi man yooyu jotoon naa ko yàgg na. Tey Ben Salman bu demee ba supprimer biir Arabie Saoudi 1000 hadis, lu tolloog 1000 hadis mu supprimer ko, lan moo tax? Li mu bëgg a lëkkaloo ak Israël, loolu moo tax ñu dindiloo ko. Kan moo ko dindiloo ku dul israéliens yi, ku dul juif yi? Ñoom ñoo ko dindiloo, ndaxte loolu daf leen di déranger. Moo tax affaire bi politique ak diine lépp si la bokk. Politique ak diine, Israël boo ànd ak moom politiquement, da ngay ànd ak moom politiquement ak religieusement. Foofu laa bëgg nga xamee ko quoi, ndaxte Ben Salman supprimer ay hadis ak yooyu amul ko benn njëriñ. Loolu liggéey la boo xamante ni dañ koy ko sant ba actuellement nii ñoo ngi wax ni seen diggante, ñoo ngi rafetal seen diggante affaire yooyu, mais loolu am na bu yàgg, dañ ko jëmmalul woon ci kaw, mais am na bu yàgg. Donc bare na ñuy wax naan Israël li muy xeex ak Palestine nekkul mbirum diine, du mbirum diine affaire yooyu, mais mbirum diine daf si bokk à maanaam bu dee côté territoire 50%, bu dee côté diine tamit mën naa wax ni maanaam bu dee côté territoire mën na nekk à 70%, mais bu dee côté diine mën na dem à 30%. Ndaxte fin ko li tax ma wax loolu mooy que ni Masjidul Aqsa bokk na si li Israël di préparer pour màbb ka. Ndax Israël, comme Nations Unies dafa defoon loolu mu nekk zone tampon boo xamante ni bon kenn moomu ko, ñëpp ko bokk. Tey bu demee ba nangu Palestine lépp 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 lépp, bu boobaa kon du ni dama bëgg a def lii sama réew, ñu ni la ñu ni doo ko def. Ndaxte loolu sax léegi mi ngi am, ndaxte le fait que ñu dem ba Masjidul Aqsa ñu fay teg ay policiers israéliens bu koy ñu fay garder di garder ay juifs ñuy def lu leen neex, c'est-à-dire que ñoom presque léegi moom nan ko. Pour wax la, Masjidul Aqsa bokk na si li juif yi, bokk na si li juif yi bëgg a màbb pour dem fa seen temple Souleymane boobu ñu doon wax. Ku nekk xam ne Masjidul Aqsa dafa bokk si diine l'islam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la rañaane. Donc même christianisme aussi tamit am nañ fa wàll. Léegi tey Israël bu demee ba nangu loolu yëpp, kon Masjidul Aqsa pour mun màbb ko comme bonjour. Mais Israël moom li muy xeex ni mbiru diina si la bokk, aussi tamit mbirum territoire si la bokk. Ndaxte boo gisee comme ni ma ko waxee sànq, Arabie Saoudi lu tolloog 1000 xadis ñu supprimer ko, c'est parce que am na xadis yoo xamante ni dafa doon déranger juif yi. Waaw, dañ leen di xas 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 yu métti lañ leen si xas, moo tax loolu arrangé wu leen. Looloo tax ñu ni loolu il fallait que ñu supprimer ko. Bare na yolo ay yu ñuy yolomal yu bëri. Da ngay xool seen diggante ak Iran aussi premier rek, lan moo tax ñoom bëgguñu état islamique? Juif yi bëgguñu, mas nga dégg réew mu ni état islamique la te juif yi andi lu nu ko ay problème masul am. Yow bu fekkee ne yow da nga ne yow ba mbirum diina taxu nga jóg ba pare, yow état islamique nga ni doo ko mën a nangu. Iran coono gi nekk nii yëpp ñu leen koy teg, lan la? Mbiru diina si la bokk, ndaxte nee nu jigéen nit ki dafa war a am liberté am di dunde nu ko neex. Boo gisee Turquie li tax mënul dugg biir Union européenne ba léegi mooy que ni li nu bëgg Turquie di nga doxal, ñoom Turquie am na loo xamante mënu fa am, ndaxte diine dafa am doole. Loolu kay see tax, ndax loolu tax bu ñu waxee affaire Turquie dugg biir Union européenne, ñuy wax naan Turquie respecté wul ak ak yelleef doomu aadama. Ndax lan? Maanaam daal kuy respecté ak ak yelleef doomu aadama daal da ngay nangu daganal góor jigéen ci sa biir réew. Góor jigéen yi mën nañ circuler nu mu leen neex. Pour wax la, Mi ngi noonu daal. Am na loo xamante ni daal am na li naan am na lees waxul. Te ñoom Israël dañoo xam ne ni xeex bi nga xamante ni def naan kaa Gaza, réew musulman yu bëri dañ leen si mere, particulièrement réew Sénégal. Réewum Sénégal xam nañ bu baax que ni bokk na si réew yu leen gën a mere. Léegi actuellement nii si defar seen wàllu diplomatie moom la ñuy nekk nii. Loolu nag am na jeunes yoo xamante ni ba léegi nii li nu waxal Israël mënagul dañ. Loolu moo tax ñi ngeen di gis nii ñu dem si ndaje mi pour wane ni di wane seen njàppale si Palestine ak yooyu. Aussi tamit seen ambassade bi mu demee fële, bi mu demee université la mu fa daj, loolu yëpp bokk na si li tax mu indi muy organiser benn ndaje naan da kay dafa bëgg affaire jubóoleeg neexoo defar ay defaraat seen diggante ak yu kenn xamul. Loolu kese la, du leneen. Waaw, li am biir Gaza, bande Gaza, te mu xam baax que ni am information yu leer que ni Sénégalais yi dañ leen mere si loolu. Loolu moo tax ñu ñëw bëgg a defaraat seen diggante ak peuple sénégalais, bëgg ko jaar si yenn kilifa diine yi. Mais am na kilifa diine yoo xam ne dégg naa woon nañ leen, mais dernier moment dañu mujjee fomm ni ñoom duñu mën a ñëw. Stratégie boobu kese la israélien yi teg.
Ñoo yabaate rek, barke Yàlla, mënoo leen bàyyi gars yi ñu def lu leen neex. Waaw, c'est que lii mooy problème quoi. Tubaab bi lii moo tax ñu am buzz quoi. Maam nit ki def li mu war a def, nga koy tere. Ah, bu ñuy wax ñaan ay liberté yu kenn xamul, ñi dañoo yabaate.
Non, Israël, ambassade du Sénégal bu nekk biir Israël ñemewuloo woote ci biir Israël, dajale ñi ay maanaam waa Israël ak ñi nga xam ne ni ñooy israéliens yi nga xam ne dañoo ànd ak waa Palestine, ak woo waa Palestine ñi ñoo dajee fa pour wax lu contre gouvernement Israël. Loolu ambassade du Sénégal ñemu ko. Te ambassade du Israël mu ngi koy def fii ci Sénégal, di woote fii ci biir Sénégal, dajale ay sénégalais yoo xam ne moom la ñu àndal ak ñi nga xam ne ay juifs yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci fii ci biir Sénégal, te dara du leen ci fekk, dara du leen ci fekk, ñu koy def. Te moo dul yoon nag. Droit ñoom bi ñu am biir Sénégal ba mën fi woote, sunu ambassade amul droit bu toll noonu biir Israël di fa woote waa Palestine ak ñi contre Israël di am leen lu ñu wax mukk.
Waaw, waa groupe bi maa ngi leen di ziar ba yeneen ci jàmm rek. Man kay li may laaj mooy ñii fa toogoon, ñii doon déglu ambassade Israël, ndax ay ñoom ay jullit lan wala maanaam moom ay doomu Sénégal la ñuy fa toog wala? Man affaire wax dëgg Yàlla jaaxal na ma. Ndax man daal Israël ku mën a toog ak ñoom ab jotaay, seen benn nit ku mën a toog moom ab jotaay, man yaa man moom. Waaw, nga nekk milliardaire ak koo mën a doon, man wax dëgg Yàlla mun ma xam naa bu ne boo toogee ñoom am lu ma 100 milliard, te man bëgguma toog ak ñoom. Waaw, bëgguma toog ak ñoom. Te lii itam wax dëgg Yàlla nag yëpp mémoire Sénégal yi nga xam ne ñoom ñu ngi toog fii di manifester mbir mi ak di ko métti lu weesu lii nii ñum te dëgg la moom.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Loolu li nga wax de, doomu aadama yi dañoo bari ci bokkuñu rek. Am na ñoo xam ne sax jaajëf waay, am na ñoo xam ne maanaam dañuy woote ngëm te gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent. Ñu ngi Sénégal gi, moo ñooñu nga wax rek, ñooñu fa teew ca Israël tax ñu teew. Mooy saar yooyu yi nga xam ne ñoo nangu xarit tabaski yi rek. Xool tabaski, xarit tabaski ñuy jël, Israël dinañ ko jox ñu ko jël, mooy ñooñu rek. Foofu ñu itam teew foofu ndaje moom ñu teew itam, ñoom ab xaalis dong moo tax ñu teew fa. Gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, wutuñu fa dara ci lislaam. Mooy na leen Israël neexal ci xaalis rek, nañ leen jox xaalis rek, jeex na. Ab xaalis dong leen fa yóbbu, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent. Loolu nag ñooñu nag dañ leen war a xool ba xàmmee leen bu baax a baax a baax. Bu fekkee dañoo ne dañoo jaxasoo ci biir suñu société bii nga xam ne mooy jullit yi, ñu génne leen ca xaj, parce que mooy dëgg. Parce que mënoo ne jullit la ba noppi di def loo xam ne maanaam réew mi nga nekk musulman yi bëgguñu loola, nga ngay def lu sabaan ak ñoom, loolu du yoon.
Waaw, ñu ngi ziar ba yaa ngi ci jàmm rek. Ndeysaan, jégal nañ la bu baax. Jégal nañ la, daa neexut kat, ne ko daa neexut kat. Waaye li wax dëgg Yàlla ñaaw na lool ci toolu Sénégal, ñaaw na trop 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 ci toolu Sénégal. Waxuma dara, mais tey jii di Israël woon Liban, da nga naan déet, da ko bombardé bombardé ba mu mokk laa lay wax ni ay dëkk jàmbur ngay leen fii ak 2 waxtu boo yéen ma bombardé dëkk. Maa ngi dégg France 24 ñu ni kat Hezbollah moo violé Cessez-le-feu bi, ndax am na ay ngànnaay yi muy jëlee Syrie di ko dugal biir foofu noonu. Man daal xam naa ni daal Israël moom doole ji mu yor man wax dëgg Yàlla man daal jaaxal na naa daal.
Léegal kii di joxe information ne lay doole dox jàmm di kañ Russie. La xew Russie daal ak Ukraine mooy la xew Israël ak Palestine rek. Képp ku rafetlu daal Russie ak Ukraine, war ngaa mën a rafetlu itam Israël ak Palestine, ndax benn leen yëpp jaay doole la. Te moom sax moo ko waxal boppam, nee na doole joxul jàmm. Waxul dëgg, doxul jàmm de, doole la wax.